Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dañoo gis comme ni ngay wax benn tumuranke ci côté am, parce que Barth bu musaan am procès dañ daan gis nit ñi ni ñu daan génnee di ko gunge ku demee noonu. Amaana gisuñu kenn. Ñi bari naan dafa xamoon lool, moom moo tax bi muy def déclaration mu ne bu kenn ñëw. Ban jàngat aussi nga am ci li nga xamante ni Barth
Nit ñi dañuy wax rek, xam nga Sénégal du ma ne Sonko moo ko moom, waaye ñun dañ ko bëgg. Képp koo xam ne mu ngi ci ginnaawam di ko xeex, ñun duñ ko mën a teg fañ ko war a teg. Loolu la rek ak Yàlla di àtte. Waaw, loolu la.
D'accord. Yaakaar naa loolu am na solo bu baax, maman. Donc fi ñuy diggaate rek mooy ci Ousmane Sonko. Te aussi même réponse nga may wax saa yi su ma ñëwee. Ousmane Sonko, li ma gis ci moom ba tey pareeguñ ci moom. Waaw, yu demee noonu. Donc keroog ñu àtte ko, juge bi jox ko dëgg ne mun na bokk ci liste électorale yi. Mais ba tey nanguñu ko jox fiche de parrainage am. Caution bi nanguñu ko jël. Ban jàngat nga am aussi ci Ousmane Sonko? Parce que sénégalais yi ñi ngi am maanaam jaaxle ba xam Ousmane Sonko dina bokk ak du bokk. Waaw.
Waaw, bokkam du yomb. Mais fi mu taxawoon ak jamono ji, instant bi na xel yi nañu xaw a dal tuuti. Waaw, ndaxte jamono jii di ñëw lépp mbégte la ci moom, macha Allah. Mais bokkam du yomb comme ni ko waa Sénégal xalaatee. Mën na it bokk, waaye du yomb ndax pexe jeexagul ci moom. Mais jamono ji ñu nekk ba jamono yee di ñëw, dina xaw a tane ci côté.
Parce que gis nañ même avocat am sax bu waree dem en tant que avocat, ku mel ni Ciré Clédor Ly yor carte. Yor carte avocat am. Gis nañ vidéo yi ni ñu ko doon bunu xataalee. Loolu tamit nax nga ko gisee ci Ousmane Sonko aussi?
Waaw, moom pexeel nañ ko ba tàyyi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mag la. Mais yàgg na ko pexeel, macha Allah. Mais jamono ji nañu am yaakaar ci Ousmane Sonko. Bokkam du yomb. Suñ ko jàppalee ci wàllu ñaan, dina bokk ba romb foofu ñu ko xalaatee. Ndax moom Ousmane mbiram ñaan kese la. Xam nga wor yee bëri ci moom. Mais bokkam buñ ko taxawoo dëgg dëgg dëgg, waxuma la bokk, waaye ñi ko doon kar sax dinañ jaaxle ni kii fan la jaar. Loolu man maa ko wax.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo. Mu nekk loo xamante ne ni révélation la ak tamit nouvelle bi nga xamante ne dina neex mbokk internet yi nga xamante ni yéenay suivre à chaque fois. Maman Seynabou, man nee naa la mooy la voyante du peuple, parce que lépp lu mu wax rek à chaque fois du ma ko tàyyee di wax, dañ koy gisaat. Donc maman, temps amul, dañuy defee lu dul dugg ci liggéey bi nag. Donc tey gis nañ seet bi. À chaque fois du ma ko tàyyi di wax. Donc kan boo ñu mënoon dikkalaatal tuuti rek ci wàllu seet, suñu borom may ne la ko, dee naa la yow ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak ñoom Mame Mbaye Niang ak Barthélémy Dias. Donc li nga ci seet wax ko ñu ciy gisaat rek, pour man loolu doy na confirmation, mais nga ki waat ñu tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy wàllu seet.
Waaw, comme ni ma ko yàgg waxee, seet nekk ci sama deret. Ma judd ci rek, màgg ci te kenn jàngalu ma ko. Famille bi lu muy rëy yépp, Yàlla def na ku nekk ak la nga xam. Comme ni ma la ko waxee, suñu famille yépp kenn ku nekk Yàlla may na ko mu seet. Mais man Yàlla may na ma ci ma seet ba am ci 24 seet. Ci Sens bu nekk Yàlla may na ma ko ci.
24 seet. Macha Allah.
Waaw, du doomu aadama, Yàlla mooy maye te nangu naa li ma may. Di ko ci sant bu bari waa.
Seet bi pour waa bitim réew, ñoom it aussi des fois dañuy am jafe-jafe pour jot la wala jafe-jafe pour xam naka ngay seetee ak ñoom. Ku fekkee dafa am ki nga xamante ni dafa génn réew mi, naka ngay jëflante ak moom ci wàllu seet?
Waaw, bu ma wooyee téléphone, bu dee mënuma jot dafay bàyyi vocal.
Vocal.
Su bàyyee vocal dinaa ko tontu, ndaxte appel yépp nit ku la ne mën na ko jël, waxul lu am. Looloo waral soxna Seynabou dafa nakkaree jot gi, loolu kese la. Mais da ngay bàyyi vocal ma tontu. Am na ñi nga xam ne nii dañuy woote tey rek jot ma. Am na ñi nga xam ne dinañ tegle di woote ay 3 mois duñ ma jot. Mais par chance la. Mën nga it bàyyi vocal, ba bàyyi vocal incha Allah dama koy lire, ndax ñëpp laay tontu seen vocal incha Allah. Côté boobu am naa ci yitte bu baax.
D'accord, yéen ñiy wax que ni waaw maman dafa naqaree jot, loolu moom dëgg la, dafa naqaree jot. Mais yaakaar naa nee na képp ki nga xamante ni nga nekk Sénégal, nga nekk biti réew, boo ko envoyé vocal moom dina la répondre rapidement. Tamit maman, yaakaar naa seet boobu am na solo, mais à chaque fois dañuy toog di dégg ngay toog naan dama bëgg sax plateau ak beneen seetkat pour ma confirmer que ni 24 seet yi may def man dama ko mën. Waaw.
Waa, ragaluma ko. Loolu amul dara lu ma ci ragal, ndaxte ñi nga xam ne dañuy seet, man damay seetaan seen façon seet. Seet yi man dafa am seet yi nga xam ne dama koy seetaan des fois di mer. Ndax ki nga xam ne day seet naan la sa yaay la la tudd. Dama lay seetal, dama lay wax lan ñaataat nga am, ndax mës nga am jëkkër, am nga doom. Loolu du seet, waxtaan la. Waxtaan la. Seet bi nga xam ne man dama koy seet, dama lay seetal ba mu leer. Am na ñi nga xam ne rek dama leen di tuddal tur. Mais am na ñi nga xam ne duma leen defal tur, ndaxte seet bi li ma la wax rek 24 seet la. Ku ci nekk ak bi ngay tombeel dañoo gën a cherante. Waaw, mais ci wàllum seet ak liggéey, Yàlla may nañu ci bu baax ci kaw ñu mën a defante ak yow. Waaw.
D'accord, ci wàllum liggéey Yàlla may na ma ko bu baax ci kaw ñu mën a defante ak yow. Donc tamit maman, buñ jàllee foofu, je pense que ni yemoo ci seet, yaa ngi def ay ñaan, ay sarax yu demee noonu. Donc tey buñ doon dikkal ci wàllu bayre, lan nga ñu mën a wax ci bayre?
Waaw, bayre nekk na li nga xam ne lu baax la, ndaxte nit di nga jékki-jékki am ba ñëpp foog ne yow mi dootoo ñàkk. Nga jékki-jékki commencé di jaay say bien te doo xam lan moo ko waral.
Noonu da nga liggéey.
Waaw, moo tax bayre baax na, mais bayre bu ànd ak kiiraay moo ma gënal ka bayre bi nga xam ne da ngay am bayre, ñëpp foo romb ñu ne Abdou, te fekk ne Abdou protégé wul yaramam ba ku jug rek day dugg. Waaw, mais am na nooy defaroo, defar bayre, foo romb dinañ ne diwa nga ne, te ku la laal am problème.
Ah bon?
Waaw.
Yow bayre bi ngay defar da nga koy defar nit ba pare.
Waaw, su ma mënulee defar bayre boobu du ma la mën a defaral. Looloo waral ñàkk kersa gi ma waa Sénégal di ma baaxee, ndax su ma mënul defar bayre bi waral ànd ak kiiraay, ndax bayre am na nu muy amee doole. Soo defarul sa bopp doo wér.
Mais maman, des fois gars yi da ngay ñëw ñu jox la bayre sunguf wala dara, sangoo ko wala takk ko. Mais après dañ lay bàyyi nga dem. Mais comme li nga wax ne boo defee bayre da nga koy protéger ba kenn nga xamante ni du jot ci moom.
Waaw, am na bayre yi nga xam ne day ànd ak hôpital, bés bu ne yaa ngi faju. Bés bu ne yaa ngi génn sarax. Moo tax bayre yooyu kenn bëggu ko. Bayre bi gën mooy bayre bi ngay ànd ak protection ba nga xam ne mbindeef du mën ci yow dara te ku la laal yàqu.
Bayre njaay.
Waaw, mooy bayre yëpp rek, ndax di nga dem jël place, yow mi ko jël doo mës a xam ne place bi xëccoo amoon na ci. Yow li ngay topp rek mooy sa bëgg-bëgg, bëgg naa place bi, jël naa ko. Mu ngi noonu, mais li gën mooy nga protéger place ba, protéger sa bopp ba nga xam ne kenn du mën ci yow dara te ku la laal yàqu. Mu ngi noonu.
Bu ñu jógee foofu tamit maman, yaakaar naa ne la wax nga ko léegi say biir wax muy wàllu protection. Donc gis nañ ci ñu bari ñi nga xamante ne ni tey mën nañoo dem liggéey def ci nit fay ko alal gu dul jeex. Mais donc day liggéey ak moom, du yàgg dara liggéey bi yàqook yu demee noonu. Te Yàlla may na bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy wàllu liggéeyal nit ba kenn dootul jot ci moom. Tey loolu boo ko doon leeralal sénégalais yi ak ñi nga xamante ni bëgg nañoo xam protection boobu naka nga xëy liggéeyee.
Waaw, des fois di nga gis nit ku jur doomam ba pare xale bi du toog. Des fois ñu jëri ko, des fois xale bi am ay rab, des fois mu nekk ki nga xam ne nit buy dem la. Àndandoo yu bon, xaritoo yu bon ñoo ko yóbbu. Yooyu am nañu ñaan yi nga xam ne buñ la ko defaralee, amaana nit du mën ci yow dara.
D'accord.
Te xale bii dem dinañ la defaral li nga xam ne dootoo dem te benn nit du la mën a tiim ci àdduna ku dul sa borom kër. Ki nga xam ne day sàcc, kenn du la mënal dara ci àdduna, sàcc bi kenn mënatu tax nga bàyyi ko. Dinañ la defaral li nga xam ne amaana loo fa jël mooy sa mujjeelu jël.
Ah bon?
Waaw, ki nga xam ne dañ koy jëlal am nañu loo xam ne buñ ko defaralee day taxaw, sàcc bi du dem, wala bu demee lu mu lekk du ko mën a génne.
Kon maman loolu yëpp mi ngi ci yow.
Waaw, am na ak yeneen ak yeneen, ndaxte nit da ngay defar sa bopp. Sénégal la ñu nekk. Waaw, sëgam soxna Seynabou boroom tuur yi dañ koy laal. Ndax fii ki tax ñu bind suñu ndey ak suñu bàyyi sax bàyyiwuñu ko. Kon boog fii àdduna la. Boo leen fagaruwul lekk dañuy dal seen kaw. Mi ngi noonu.
Mais maman, wàllu li nga xamante ni moom mooy ci sëy, da ngay gis ñi nga xamante ni dañuy sëy bu subaa Ñu tàkkali ko wala ñiy sëy bu subaa ñu am problème ak yu demee noonu. Ñu bari naan loolu rab da cee bokk. Yan leeral nga ci naan?
Waaw, rab Da ciy bokk, dëddale ay nit da ciy bokk, goro bu la bañ da ciy bokk, wujj bu lay tàqaleeg sa borom kër da ciy bokk, ak noon da ciy bokk.
Dëddale. Noon.
Waaw, loolu yëpp da ciy bokk, jëkkër ju normal it da ciy bokk, ndax am na góor yi nga xam ne bu ñu utee ba am dañ lay jalax, dootuñu mën a tee nekk ak yow. Mais yow ku jigéen ki boo muusee, yow mi ut am nga ba pare, da ngay jug téye li nga am.
Maanaam.
Waaw, di nga def li nga xam ne même bu doon moom day kàcc ba takk la, dootul mën a tee dem, dootul mën a tee dikk, dina la téye. Bu dee yow mii góor, ku jigéen ki nax na la ba nga ba dugg ci yow, nga dajale la nga am sa ñett ak sa ñaar takk, defal li nga xam ne dootul mën a tee puus buntu kër gi.
Ah bon?
Dafa dagan sax jug si sa sëy.
Loolu lañ naan wàllu nopp wala bokkul?
Waaw, Du noot, kenn waxul nopp bi nga xam ne da ngay pare.
Waaw.
Yow nga mujjee dem, kee di la topp nga koy maltraité. Man duma defal loolu kenn.
D'accord.
Mais bu ma xoolee xam ne ku jigéen kii mérité na ñaan, sinon dina toroxal borom këram wala ay famille borom këram. Góor gu ci am problème dinaa la defal, di nga toog sëy te di nga njaboot.
Ah bon?
Waaw, parce que boo xasee signé da ngay nangu nga toog sëy.
D'accord.
Bu ko defee divorce yi wàññeeku. Moom ko góor ki bu dee nank na ki nga xam ne day takk ba pare fu ne mu dem fa di mooy di def loo xam ne du ko tey wala jikko la. Mën nañ ko defaral li nga xam ne du mën a tiim beneen jigéen ci àdduna bu dul soxnaam.
Maman, est-ce que xam nga ne xale jigéen ñi dañ la song?
Waaw, ndax sëy nekk na li nga xam ne danga koy protéger.
Vidéo yi boo xam naa buñ ko déggee moom. D'accord.
Man nanguwuma sëy di tas. Nanguwuma loolu. Du ma ne rek dafa bon. Du ma ne dafa araam, du ma ne musuma dal. Mais nekkul li nga xam ne lu ma gënal la. Moo tax sëy boo ci am danga ciy jug ba nga xam ne téye ko ba kenn du ko mën a def dara. Après li ciy am rek am.
D'accord, mais maman, ñu nekk bitim réew bàyyi fii soxna. Ah, donc am nañ ci ñi nga xamante ni seen xel du dal.
Du dal.
Parce que yaakaar nañ ni dañuy buñ nekkee bitim réew du fa liggéey ak ni sedd bi demee ak yooyu lépp rek ngir soxnaam. Amaana ñi ci bari sax ci jigéen ñi, ñu baal ma rek parce que li nit ñi di wax la.
Duñu régler.
Waaw, du ñu réglé, nañoo dem di taxawaaloo ko yu demee noonu. Maman, est-ce que tey am nga solution pour mën a assurer que ñu nekk bitim réew ñu am seen soxna boo xamante ni bu dul ñoom?
Bés bu ne ma seetal doomu aadama jëkkëram, jigéenam, jabaram, gis ne kii jabaram lay jàdd. Mais man du ma bëgg wax ci sëy. Daf may metti rek.
Ndeysaan.
Loolu moom laa xam ne des fois rek dinaa ko def. Dinaa la ne ah diw daf lay mooy. Mais dama ko mës a def. Sëy boobu xaw a yëngatu ba man ma bokk ca ña ko defar ba nax ko ne ko dinaa la defaral loo xam ne góor dootu ko mën a tiim.
D'accord.
Mais lu ma ci gën a metti man jamono jii bu may xool ci yu mel noonu ba gis ka, damay obligé delloo la sa xaalis ne la mënu ma la gis. Moo ma gënal ma wax li nga xam ne du dëgg te damay lekk sa xaalis te sama seet yombul.
Waaw day yàq. Dëgg la.
Du ma ci mën dara. Li gën rek mooy boo takkee sa jabar xamagul dara, jógal ci moom ba nga xam ne ku ko tiim ci àdduna du ko mën a yegg ci moom, te lu mu def dina la ko wax te du ko tey.
Même bu mu nekkee ba bitim réew.
Lu mu def dina ko wax te du ko tey. Moom ku góor ki nga xam ne ndaxte góor dina yam régler toog bëgg jabaram. Jigéen jóge fee def ko li nga xam ne du ànd ak xelam.
Waaw.
Bu tëddoon ak yow ba guddi danaan bëreet dem wëri ji leneen. Mais am na loo xam ne buñ la ko defaralee doo mën a def dara. Boo gisee jigéen sax danga naan kii sa yaay la.
Loolu am na solo.
Ndaxte ki nga xam ne dafa jóg pour uti ñaareel, kooku danga koy jàppale, jabar la bër bëgg. Mais ki nga xam ne day ut pour dem sobe ji, kooku bu ma jabaram wooye ma lijjanti ko.
Ak fu mu munti nekk.
Ak fu mu mënti nekk.
Muy bitim réew, muy biti réew.
Incha allah.
Ndeysaan, bu nekk li nga xamante ne nii moom nee naa la. Ah donc nekk na ki nga xamante ne nii suñu borom may na ko xam-xam bu baax a baax a baax. Moom moo tax saa bi waxtaan wala muy wax da ci wane li nga xamante ni nii da ciy am assurance boo xamante ni day wóor, dara du ko dindi. Kon yaakaar naa ni yombul. Aussi tamit day dem bay naan képp ku ma liggéeyal, bu fekkee ni li ma lay liggéeyal mënuma ko, dama lay delloo sa xaalis. Kon yaakaar naa ni loolu yombatul tey nit di ko def yu demee noonu. Mais tamit maman, fi ñuy duggaatee mooy sànq yaa ngi koy wax. Dëgg la, sëy neex na yu demee noonu, mais aussi dañuy gis yenn xale yu jigéen yi nga xamante ne nii ñoom à chaque fois day dem ba découragé ne mënatuñu am jëkkër. Est-ce que am nga ci solution?
Waaw, am na yi nga xam ne dàkke da koy def. Nga nekk jigéen, xam ne yow mi macha allah manqué woo dara, di xeebaate ba temps bi yëpp romb la.
Dàkke. Des fois day nekk xeebaate, mais pas waaw.
Ndax waaw day xeebaate. Ndaxte jigéen lu mu gën a bëgg ci àddunaam, tant que mu ngi yeewu di xam ne kii mu ngi frais, danaan tollooguma fenn.
Waaw.
Te jigéen bu gën a gaaw a màgget looy gis ci àdduna.
Dëgg la.
Mu ngi noonu, mais am na yi nga xam ne buñ la ko defaralee, doo génn ci at bi te sëyoo, te ki lay takk dinañ ko dégg.
D'accord.
Waaw.
Maman, 31 décembre mi ngi ñëw. 24 bi, je pense que ni suba la, xaw ma ginnaaw suba. Ah, donc maman, ndaw ñi bokk, xale yu jigéen ñi. Instant yi ñu ci bari seen yaay, maanaam seen xel dalatul ci wàllu maanaam taxawaaloog yu demee noonu.
Dëgg la.
Ah, donc te Yàlla may la wàllum dëj xale. Tey ban assurance nga mën a jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay yaay yi nga xamante ni seeni doom bu événement yi tollee fii dañuy jékki-jékki di génn di def li nga xamante ni suñu borom bëgg ko?
Waaw, na yaay yi di gën a waxtaan ak seeni doom yi. Waxtaan du dóor.
Waaw.
Déedéet. Waxtaan, yedd sa doom dafa baax. Nga jug ci sa doom, ut si ñaan boole leen. Am na kër yoo xam ne boo ci duggee da ngay waaru ci àdduna. Taaw bi mën na yàq mag, mag bi yàq ndaw, kee dem liggéey ka ca toog. Ndax léegi famille bi nga bokk ñoo lay jugal di la yàq.
Wallaahi.
Léegi bu ko defee 31 bii di ñëw ak 24 bi, na parents yi waxtaan ak seeni doom. Ndax waxtaan bu amee, xale fu mu amee jàmm du dem fenn.
D'accord.
Mais bu ko leeree ne bu toogee fii dina am ay yuuxu, dina am saaga, dina ko jaral mu daw, bu ñëwee luñ ko mënti def nañ ko ko def.
D'accord.
Waaw, dañuy waxtaan ak suñu njaboot bu baax.
Loolu am na solo maman, mais wàllum dëj bi foofu laa bëgg ñu insister ci parce que soxla ñi ko soxla bari nañ.
Waaw, Dëj du cadre da ngay dëj. Am na ñu bari ñoo xam dañ naan suñu dëjee seen doom yi, xale yi est-ce que dinañ mën a dem sëyi, est-ce que dinañu mën a def dara seen àdduna, est-ce que dinañ mën a tukki, te fekk ne dëj yi duñu benn. Même doom bu dul dara, am na xale yoo xam ne duñu ay nitu àdduna, dañuy ñëw macha Allah nekk ay walewu ci biir kër gi, te yow doo xam ne ki nga jur moo la mag mag sa maam. Léegi ñooñu dañ leen di dëj, def leen li nga xam ne kenn du leen mënal dara. Doom ji nga xam ne it du toog, day taxawaalu, du ko tey, des fois ñu def ko ko, des fois mu am jikkoy boppam wala ay xarit yu bon. Am na yi nga xam ne bu ma la ko defaralee, xale bi du mën a dem fenn te du mën a yàq boppam, terew ko bés bu sëyee dina mën a def lépp lu mu bëgg a def.
Macha Allah.
Waaw, mais njaboot boo ko amee da nga ciy jug.
D'accord.
Waaw.
Ah maman, yaakaar naa dañuy desaat ci sedd bi rek ñëw na. Donc wàllum ngóora beeg yu demee noonu, Yàlla may na la ci ay pommade ak karité. Donc yaakaar naa ni fi mu ne nii xam naa ni moom sa téléphone dootul noppaliku ndax woote gu bari gi. Ah donc te lan nga ñu mën a wax ci yi nga xamante ni yor nga ko muy pommade yi?
Waaw, karité yi may def ay ati at mu ngi fi.
Karité waaw.
Karité ak yeneen ak yeneen. Ndaxte ngóora bokk na ci feebar bi nga xam ne moom moo sonal góor ñi jamono jiñ toll. Ak jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ak seeni boroom kër duñu am yëg-yëg.
D'accord.
Ak yeneen ak yeneen, karité yi du taxaw. Am na yeneen façon pommade yu fi nekk yu baax yoo xam ne baax na ci wàllum góora, ndaxte jigéen ji nga xam ne du mooy boroom këram, xamut kenn ku dul boroom këram, yow boroom kër gi war nga def tout pour di bégal sa borom sa soxna pour muy toog sa wet, ndax jigéen xamul lenn ci àdduna lu dul boroom këram.
Sa soxna dëgg la.
Waaw, mu ngi noonu. Kon ñu defar suñu bopp.
Loolu am ko loolu am nga ci sol ak kii.
Am naa ci lu baax.
D'accord.
Waaw, am naa ci pommade yu baax. Tànk yi nga xam ne day sonal ñëpp léegi, ku judd am nga problème tànk.
Waaw.
Am naa karité yi nga xam ne boo ko laalee macha Allah, tànk yi bu doon day metti fa la yem. Waaw.
Ci wàllu impuissance bi, da nga koy jox nit mu utiliser te du am effet secondaire?
Su dee da nga nekk bu dee Déedéet, amul benn problème boo ci mën a am.
Waaw. D'accord.
Ndaxte banaa ma lay jox sama benn bagage, man dama lay seetal ba pare.
Ba ci karité yi maman dañ ciy seet ba pare.
Dama lay seetal ba pare, ndax am na karité yi nga xam ne loo ci mënti def du la jëriñ.
Macha Allah. D'accord.
Du sama garab yépp moo mën a jëriñ Abdou. Ndax mën na am man garab yi ma yor yépp, Abdou Yàlla moo ñaane la ko loo xam ne nii xoolut garabu soxna Seynabou.
D'accord.
Ndax Yàlla mooy maye. La mu def ca ku wéradi gi, mën na def lu ko raw ci leneen ak leneen. Mu ngi noonu, moo tax banaa may dugg ci nit, dama koy xool ba pare. Su ma xoolee rek ba ne waaw, dara du ma tax a dellu ginnaaw.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
D'accord. Maman, temps bi ñu amoon jeex na. Donc yaa ngi may wax léegi rek da ngay am ay gan. Di jéggalu bu baax a baax nag ci tarde bi parce que yoon bi day xaw a xat des fois, moom moo tax.
Dëgg la, amul solo.
maam Heure bi ñu mën a fekk mu ñu commencé. Donc aussi ñu ngi lay am mbégte bu baax a baax di la dalal. Nee naa la ñun
Waaw, yow Abdou, Yàlla moo ñu boole. Nee naa la bés bu ma la njëkkee gis laa ne man bëggatuma kenn ku may seet si ku dul yow.
Dëgg Ndeysaan.
Ba tax ne ma lay remercier bu baax.
Jërëjëf maman, jërëjëf.
Des fois rek da nga fiy ànd ak ay nit, ndax Yàlla day def li ma la wax rek, bët yamul.
Dëgg la.
Da ngay ànd ak ay nit, bés ñëwaat du ma ko fi gis. Parce que man su ma soo àndeek nit ma xam ne kii dama koy jeune, dama koy xam. Ndax bët yamul.
Ndeysaan. Dëgg la.
Doomu aadama bu nekk la la Yàlla may. Di nga ànd ak nit ki, Abdou xoolul kenn ku dul soxna Seynabou.
Dëgg la.
Nga ànd ak ki nga xam ne day jeûner, soxna Seynabou da koy jeûner.
Day jeûner, Wallaahi.
Mais dama koy xam di ko ñaanal jàmm. Day am ci ay doomu aadama, ci ñi nga xam ne des fois da nga fi daan ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Mais yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal.
Allahumma amin mama.
Yàlla yokk jàmm bu baax. Mais ñaanal Yàlla yokk fii ngeen nekk.
Jërëjëf mama. Amin. Amin. Amin.
Am fa jàmm bu baax.
Allahumma amin.
Macha Allah.
Jërëjëf mama. Donc amoon nañ mbégte lool di la dalal. Nee naa la actualité bu tollee fii rek. Donc également damay am mbégte toog yow, parce que nekk nga koo xamante ne nii, donc buñ dalay ànd ak yow ba léegi mosoo ñoo wax li nga xamante ne ni dañ dem ci sikki sàkk, suñu borom day def loolu ñu gis ko. Donc di la jaajëfal, di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Di la ñaanal lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko ci barke Seydina Muhammad.
Bokk lépp. Amiin, ñu bokk lépp. Amiin, amiin.
Di jaajëfal May moo nekkoon ci cadrage bi. Fay laa ànduloon, di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.